Niveau international.
Souvent am na journaliste yu doon traité noonu ni est-ce que njiitu réew mi waa Sénégal lay waxal wala waa communauté internationale lay waxal. Mais c'est une bonne question, parce que bu fekkee sénégalais yi lay waxal, njiitu réew mi dafa jëkk dellu si ci Sénégal li mu doon ay victimes ci wàllu attaque, ci wàllu manifestation, ci wàllu et cetera et cetera. Mais Sénégal yàgg na am manifestation yu gën a metti.
Bien sûr.
Yu gën a metti fuuf ñoom yu ñu jël def ko ni mun na doon lu am na lu mën a entraver ci développement bu Sénégal. Te gis nga ñi ñu jiite fii ak nawloo wuñu bala ñoo xam ni dëgg-dëgg waa Sénégal ñooy waa Sénégal, bala 25 juin ba ñu follee leen fii, ci la ñuy xam ne dëgg-dëgg waa Sénégal ñooy waa Sénégal. Parce que ñoom dañuy dellu soit nekkat sénégalais di dundandoo ak sénégalais yi. Mais tey boo taxawee di wax wàllu ndimbal bi ñu jagleel ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, muy bourse yi, mais am réew kay bu fekkee dañu doon dimbale 50 personnes daaw, war nañoo fexe ba ren ñu dimbale 30 personnes kese, parce que ñàkk gi wàññeeku na. Mais boo dimbalee 50 personnes daaw, déwén nga dimbali 100 ren nga dimbali 100 personnes, ça prouve que ñu ndóol dañuy yokk. Et puis ndimbal boobu nguur gi boole ci programme am, doo xam noo koy tuddee. 35 000 francs pour 3 mois, loolu kenn xamul noo koy tuddee, loolu kenn xamul noo koy tuddee ci anam gi ñu koy joxee, ni ñu koy joxee, ni ñuy tànn ñi ñu koy jox. Mais nañu xool dund gi, 35 000 francs par personne bi ñu koy jox. C'est-à-dire ñun suñu njiit yi la ñuy génne, la ñuy xool milliards yi ñuy génne wala millions yi ñuy génne, parce que dañu bëgg nag chiffre, dañu bëgg milliard. Suñuy autorité dañu bëgg milliard, alors que milliard mu ngi amee solo ci bu duggee fi mu war a dugg, mais milliard amul solo ci yoon wi mu jaar. Et li gën a am solo mooy dañu comparer discours njiitu réew bu Sénégal bu daaw ak bu ren. Daf ni am na ay détournement yu ñu defoon ci fonds Covid 19, justice mu ngi ci kuuram, si son cours, et il va faire son travail. Loolu la njiitu réew mi waxoon. Ba discours 31 décembre 2023, kenn gisagul lu justice def ci détournement au fonds yooyu, kenn gis ko. Mais yooyu dafa am solo. Boo dénoncé ñu doon def ay manifestation ba yàq ay bérébu liggéeyukaay, mais loolu li muy bon bon, ki sàcc alalu askan wi ci maa tey te dara fekk ko ci moo gën a bon. C'est dommage, c'est dommage.
El Hadj, ci discours bi laay des ba tey, ndax dégg nañ bi muy jeexal mu gën a accentué wu taxaw ci ni bu noppee dana taxawal fondation boo xam ne li ko tax a jóg mooy jàmm ak développement. Léegi fondation boobu mu am yéene taxawal ngir gën cee continuer ay activités am, est-ce que dooroon ko di ko doxal di ko jëfee ëppul woon solo laata muy bàyyi ba wàcc ci réew mi doon di ko taxawal?
Xam nga fondation, Baye Moussa, ku ne mën na ko taxawal, même yow mën nga ko taxawal. Et président nekkagul mag boo xam dafay dem retraité ci wàllu politique léegi léegi wala ay activité am. Donc foog mu continuer, mu am activité yoo xam daf ciy continuer. Président ak chance bi ko Sénégal jox, foog mu continuer di dund au niveau international, di participer ci lu bëri bëri, moo xam Sénégal, moo xam beneen réew. Donc loolu chance am la boo xam ne moom daf koy exploiter. Loolu kenn amu ci pexe te kenn mënu ko koo xañ, kenn mënu ko koo xañ. Mais lépp mu ngi dépendre ci ki koy remplacer, lan la fi fekk ci wàllu gestion am. Ki koy remplacer, lan la fi fekk ci wàllu gestion am. Day ñëw continuer doxal, day ñëw fouiller seeni ay seen gestion pour xool li jub ak li jubul. Yooyu yëpp mu ngi aju ci ki koy remplacer rek. Mais xëy na taxawal benn fondation, non, non, duñu comparer présidence de la République ak présidence su benn fondation. Mënuñu yem, mënuñu leen a comparer. Et li mën a def ci fondation bi xëy na ci côté social, tolluwuñu quoi, tolluwuñu en tant que président de la République. Donc mënuñu leen comparer, Baye Moussa. Mais li ci am solo moo di ni mënoon na fi bàyyi benn politique sociale bu gën a woyof boo xam ne xëy na ba ay gëtam tegoo ci wàllu fondation ñu gën ci am yaakaar. Par rapport ak politique sociale bu Sénégal bii moom nga xamante ni bii doxul wanaa dee njaay doxul, santé doxul, éducation doxul, bari na loo xam ne dafa sooxe. Donc am na droit taxawal fondation. Comme fondation Déby wala fondation ki jiitu woon Déby nu mu tudd, Habré. Comme fondation Kadhafi, comme fondation ku ne mën na ko doxal, ku ne mën na ko taxawal, surtout boo amee ay relations internationales.
Mais bonne crédibilité la sa fondation am ci participer ci certaines choses? Voilà la question.
Am na ci boo xam ne dinañu soxal, dina soxal yenn ci ay politiciens. Nee na populisme, manipulation ci ñenn ñi nga xam ne ñi ngi wax. Loolu répété na ko ci biir discours am lu bare bare bari.
Président Macky Sall ak ñu ko Yàlla bindee, damay wax ni ci wàllu développement personnel am na lu ko Yàlla jagleel, lu mu bëgg dina ko jëli. Mais noonu ko Yàlla mayee loolu la ko Yàlla xañe beneen côté. Taxul mu ñemee adversité. Boo xoolee par rapport ak fi mu jaar ak Khalifa Sall, fi mu jaar ak Karim Wade, fi mu jaar ak Ousmane Sonko, c'est-à-dire adversité de taille bu toll ak moom, loolu Yàlla muy bind noonu nit. Loolu moo tax jëf-jëf boo xam ne xëy na moom noonu la koy interpréter ak noonu lay jotee information yi aussi. Te du moom dong, pratiquement ñi nekk ci nguur gi ñëpp dañuy jàpp ne am na yenn actes yoo xam ne populisme nga ciy bëgg wala xëy na yàq réew mi nga ciy bëgg. C'est de bonne guerre, mais sénégalais bi ci boppam xam na lan moo xew. Coow li loo ci mën di dégg mooy discours moom da ngay def discours, wax li nga bëgg mu rafet ak li jëm ci nit yi, mais kiy dund ci boppam moom xam na ban aperçu lay am, nan lay recevoir ce discours boobu, mais nan la koy interpréter aussi. Sénégal yi kenn doful, ñëpp muus, xam nañu bu baax ni gestion wu 12 at yu nguur gu APR neexul ci waa Sénégal. Loolu Sénégal yi xamal nañ ko seen bopp.
Voilà, justement Baye Moussa, 12 ans yi ñu génn waa APR nekkoon ci bopp réew mi, Benno Bokk Yaakaar, ban appréciation nga ci def?
Xanaa di ci ñëw ci édito bi rek lim ci wax Hadji Mansour, te it dafa dëppoog loo xam ne El Hadj, édito bi kérosène bu manqué bi nga wax, aéroport ba ca Kolda, waa Kolda di yëgluwaat Doudou Ka bi nga xam ne moo nekkoon ministre bi. Lu ko jiitu Alioune Sarr bi nga xam ne moo yore woon secteur boobu, dañ ne woon liggéey yi du romb 6 weer wala lu ca teg as lëf. Boobaak léegi nag aéroport ba dafa sax liggéey ba sax dafa far taxaw. Te jamono yi yëpp yaa ngi dégg ñuy maam ñuy puukare woo ni ngi inauguré aérodrome yi, aéroport régional yi, nangam nangam. Kon li muy wane mooy échec ci côté boobu. La ñu bëgg a wane la ñuy wane, li ñu bëggul nit ñi xam ko, à chaque fois duñ ci communiquer, duñ ci wax, mais ay promesse moo ëpp ci li nga xamante ni xëy na ci seen doxalin. Donte nag nit mënul nekk fenn 3 fan te defu fa dara, xëy na day baax wala mu bon wala mu digg doomu, mais ku fi nekk 5 at, nekk fi 12 at, ay la yéwén gàtt gàtt def nga xëy na la. Mais dépasse bu mat bu ñu la ko joxee nga dem marché la ñu soxla woon nga du nga toggut, mais dépasse ba mat na. Mais nag diirub li mu fi nekk duñ ne deful, ndax ñoom nee nañ ñi ngi inauguré, ñi ngi inauguré, mais li askan wi soxla dëgg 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 fa lañ laalul. Lii tax réew mi génn ci ndóol ak sous développement foofu la ñu laalul. Ñoom dañuy développer seen bopp, di développer li ñu bëgg développer ci bëti nit ñi, mais liy tax nit ñi mën a exister ba mën a jariñoo tabax yeeg tali yeeg pont yi, nit ñi bu ñu nitewul, jànguñu, xamuñu, dunduñu, lekkuñu, naanuñu, amuñu salaam, seen xel dalul, seen fit dalul, duñ ko mën a jariñoo.